Loolu doy na waa tamit.
Génn Ousmane Sonko yi ci boppam, ñoom dafa xam moo amatul xorom. Te Ousmane Sonko dafa moom, c'est-à-dire wax lu dul dëgg du problème si moom, ça dérangé wu ko, dérangé wu maanaam comme ni nga toogee di wax benn affaire di kal, te moom dafa dem ba mujj gi sax day toog rek di bàyyi muy liis. Muy liis, muy liis, muy liis.
Moo tax yow it ma dégg la nga ni maquette man la.
Mais dama ne Ousmane Sonko, dama koy mën naa ko leeral. Dama ne Ousmane Sonko moom làmmiñ moo oyof, moom wax du problème si moom, yoonam nekku si benn du waxatu dëgg, parce que wax na fa son te li wax na fa ba taay te li mu wax defu ko. Man maa ko wax, man Abdou Karim, parce que dama toog moom muy wax, muy dégg, ma koy laaj muy wax, te li mu waxoon def si dara, te am na possibilité def ko, am na majorité Assemblée nationale. Dama ni maquette man la, xam nga luy maquette man? Dama lay laaj quoi, ndax mus nga gis bi nga xamee Ousmane Sonko ba léegi, ndax mus nga gis benn yoon mu génn wax baat bu xaw a dépassé nii tuuti?
Moom personnellement déedéet.
Non, dama lay, non, dañuy waxtaan rek. C'est-à-dire est-ce que mus nga gis benn yoon fu mu toogee wax matadi?
Moom déedéet.
Wax doyee di? Est-ce que mus nga gis fu mu toogee di wax te waxul intérêt Sénégal? Dañuy waxtaan rek quoi. Man musuma gis Ousmane Sonko fu mu toogee di wax détail, mais man mënuma jël ay nit yoo xam ne xaw ma leen, yuy laaxu ci ginnaaw machine, ma leen di juger ak personnalité bu mel ni Ousmane Sonko. Du ma ko def. Lu ñug ñu ak lu jug ñu attaqué ko, daa bañ sëriñ si, dafa def lii, dafa, parce que c'est normal, parce que dafa nekk président officieusement quoi, nekk ko officiellement, moom moo fi nekk, moo tax il faut mu am opposition. Parce que
Mais gars yi dañu jàpp ni jeunes yooyu Ousmane Sonko mu la ñuy liggéeyal.
Non, loolu laa lay wax. Xam nga lu tax ñu koy jàpp? Parce que ñoom ñi nekk ci politique dañoo yàq politique bi avant. Dañu am seeni nit yoo xam dañu leen di fay pour ñuy saaga, am seeni nit yuy topp ay nit di saaga, am ay nit ku wax ci Macky Sall ñu attaqué la, parce que dafa am yaakaar bu ñu ciy am pour régler seen ndékki ak seen dépense ak seen jàngu doom. Loolu la moo tax bu ñu gisee nit koo xam ne ñëpp ko bëgg te joxewul ci Ousmane Sonko, joxewul juróomi dërëm, ndax amu ko, amul lu mu joxe, wax na ko ba mu leer, amul un franc yu mu joxe. Man tey su ma Ousmane Sonko su ma wowoon nii dama Karim maa la may 200 000 yi, ma bàyyi ko, xam ne li ma yaakaar ci moom du moom, du ci moom laa koy amee, parce que li ma bëggal Sénégal gëm ko, moom laa dégg mu di ko wax, ba Sénégalais yi gëm ko, gis ko, lañ doon jooy depuis 60 ans, ñu gis ko ci benn nit boo xamante ne nii yorul juróomi dërëm. Nit ñi ñooy cotiser pour def ko, yóbbu ko présidentiel, ñooy cotiser yóbbu ko législatif, ñooy cotiser yóbbu ko présidentiel. Sénégal yëpp jug ànd manko, dañ doon bëgg a dee, Yàlla may ñu ñu am nit koo xamante ne nii au moins am na éthique, déontologie, engagement boo xam ne da ciy sóoraale diineem, am ay valeurs yu nekk ci moom, kuy wax di sóoraale Yàlla. Mais soo ay nag kooku nag dëgg-dëgg Sénégal lan lañ bëgg nag? Sénégal lan lañ bëgg léegi nag? Ñeneen yeneen homme politique yi bu fekkee loolu nag, c'est-à-dire ku loolu nag ku mu naqari nag di nga sonn nag, parce que Yàlla moo def nit ñi dañoo yàgg, dañ leen yàgg a nax. Dañu naxee Senghor, Senghor daf ñu nax, Abdou Diouf nax ñu, Abdoulaye Wade dem ba ci biir këpp lépp suuf, Macky Sall yooto yoot ba jot ci pouvoir bi, boobu léegi ñooñu nekkal fi tubaab bi. Mais ñu am koo xam dafa ñëw carrément nekk nit ku set, ay loxoom set. Mais non, mais loolu duñ ko foowee, duñ ko tëggalee dara. Léegi ñi ngay gis ci réseaux sociaux yi nii, ñooñu man xaw ma leen, xamoo leen, te gëm naa ne noonu leen Ousmane Sonko ñàkk xamee. Man loolu laa gëm.
Non, déception baaxul, billaay déception baaxul. Lii lépp déception moo ko waral rek. Ndeysaan sama waa ji daa am déception bu rëy ca soble sax tabaski ga. Ba mu gisee daawar di jaay soble, patriote yi di jënd rek, saa yi dem commandé camion sobleem, nee ne yaay day jaay soble. Par Yàlla def mu perte ba juutu. Dégg naa sax ci lay jaare woon mer ba ne dootul lekk yaasa. Jóge ci loolu dal ca jabar ja, jabar ja fasa ko. Te ndeysaan saa waay daa amoon yéene ju rëy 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 pour sëyal jabar ji. Jabar ji na ko may naa la sa baat, ndax amoon na yéene nag wax dëgg fa Yàlla pour sëy moom, billaay, parce que bëggoon na jabar ji wutal koy kayit mu dem fekk ji ko Europe. Far Yàlla def jabar ji xool na ko kii ay jikko moom di jikko yu baax, naa ko fase rek mu dem, mu tëbal ko. Léegi nag meram moomu la jël ndeysaan bu ko sippi Ousmane Sonko ak Diomaye, te wallaahi la si defuñ ko dara. Karim xuuru xarat, Karim da ngaa tardé, wallaahi asim Karim da nga tardé. Karim mënoo nekk ci rab bi, li ma waxoon diifu riifu démb laa lay wax, yow ak Mollah Morgun nekk ci rab bi, puusu leen ci, paasu leen ci, amu leen ci dara, ngeen jël seen xeex bépp bëgg ko suppi sénégalais yi, wala boog bëgg ko suppi Ousmane Sonko ak Diomaye, da ngeen di sonal seen bopp. Yow maanaam nekk fii di wax di tonton ak yow sax temps la, maanaam yow Karim 365 jours yi am ci année bi, chaque jour soo waxee mën na maa dem jëli sa beneen vidéo boo xam ne yow yaay tontuwaat sa bopp pour wan Sénégalais yi nag yow dëgguwoo. Moo tax jaraloo mu wax dëgg fa Yàlla may ñëw di la tontu di rey sama bopp, mais saa yoo ñëwee wax sa loo xamante ni du dëgg, dinañ génne say wax yoo xam ne yaa ko waxoon dëggal ko. 365 jours mën naa lay téye barke Alxuraanul karim as 24 ma lay jàpp di la vaar, yaay wax di tontu sa bopp. Kon génnal ci yi nga xamante ni moom nga nekk. Doomu aadama day nangu lu Yàlla dogal. Am na loo xamante ne nii bañ a nangu ndogal la kese lay nuru, wallaahi asim. Te gis nga Karim, yow ak Mollah Morgun ak Riifu seen coalition boobu ngeen def pour ànd xeex président Diomaye Faye ak Ousmane Sonko, Ñun yëg nañ ko, mais doo dul jàll parce que yéen ñu ko seeku ñëpp dëgguwu leen. Mais sant Yàlla bam ñu booleeg Ousmane Sonko, mu nekk nit ku dal, nit ku xam doomu aadama. Saa Ousmane bu xamul woon gars yi mu àndal rek juum na bu yàgg, mais chaque jour buy tànn rek, bu tànnee ne da ngay xam ne ko waa ji juumul. Wallaahi azim. Loolu nag moo leen metti parce que gis ngeen benn nit dof ñu fal ko, gis ngeen benn Queen Biz ñu fal ko, gis ngeen benn kilifa rapport ñu fal ko. Ngeen ne ñun ay rapport lan te ñu ngi woon ci combat bi, ah pourquoi falal ñu léegi nañ génn contre gars yi. Moo tax seen xeex bi nii dëgguwul, loolu ngeen teg parce que gis ngeen ñu fal yenn gars yi falul leen. Te nit boo koy fal daa am noo koy fale. Sa waay doo jël benn Bamba Niass mii nekk fii di wax rek nga jël ko naan danga koy dugal ci nguur gi. Nguur doxewul noonu. Bu fekkee nag loolu moo tax ngeen di siisu, seen xol yi dina dagg te di ngeen dee. Wallaahi asim. Gis nga nekk fii ci plateau yi di wax ba sa corde vocale yi dagg, yaa fa naaje. Du changer dara dara si ñun patriotes yi, du changer dara ci sénégalais yi nga xam ne ñoo bëgg Ousmane Sonko. Su la neexee nag mën nga wax Ousmane Sonko lu la neex, li ngay def nii yëpp ñun xam nañ lan la, parce que xam nga ne koor gaa ngi jub si ba nga génn saaga Ousmane Sonko wala nga wax Ousmane Sonko nangam, ñu jàpp la tëj ci kaso bi, nga dawati lan say responsabilité. Mais kenn du la fi tëj, dañ lay bàyyi ngay wax ba sa corde vocale yi dagg. Karim, wallaahi lazim, ñoo la ëpp connexion, ñoo la dàq wax, ñoo la dàq def ay recherche. Loo fi wax tey subaa ñu ñëw génne ko, te liñ koy génnee du suñuy kàddu, dañuy génnewaat yow say kàddu yi démb fen loola ci. Kon noppalal sa bopp. Léegi nag dama la dégg nga ne yow Sénégal nga bëgg, Sénégal ngay xeexal, te Sénégal rek moo la ñor, toppoo kenn. Sénégal googu ngay topp moo taxoon nga taxaw Géejawaay, mooy vidéo bi ngeen gis ci kaw.
Kan moo war a démissionner? Macky Sall mag ji ngeen naan Alioune Sall mooy sàcc bu mag bi. Mag ji la, mag ji. Mag ji moo signé décret d'abrogation yi, moom la.
Nga ne Macky Sall sàcc la, rakkam sàcc la. Ñu dem tey jii nii ba 2025, Cour des comptes ñëw dëggal loolu, wane na ko ñoom seen nguur sàcc nañ fi ay milliards. Te booba tey gisuñu yow benn taxawaay boo ci am, te yow nee nga Sénégal moo la ñor. Léegi nag ñun patriotes yi nga xam ne ñun Sénégal dafa ñu ñor, mais Ousmane Sonko la ñuy topp. Te chaque jour dañ lay wax ne que bëggu Ousmane Sonko bu dee poson la, Yàlla nañu rey. Loolu moom duñ ci jóg. Léegi dañu am benn marche boo xam ne dañoo koy amal le 21. Yow nag nee nga Sénégal moo la ñor, te lii sénégalais yi ñoo ko jug di ko def pour lan? Ñi sàcc suñu ay milliards, ñu wax leen ne que suñu ay milliards du rees. Bala may xam ne que sénégalais dëgg nga nag, xuuru xar suuru boobu mënoon ma ñëw gis la fa. Loolu nag boo ko deful, bul toogati fii si télé yi naan Sénégal nga gëm wala Sénégal ngay xeexal, kon si sa bopp nga nekk. Karim, gars yi xam nañ ni mu demee. Wallahi laasim, dafa am yoo xam ne bëgguñ ko wax, mais kon di ngeen la génne la affaire tegal la ko ci taabal gi, te Sénégalais yëpp dinañ xam ne que yow gëmoo dara. Wallahi gëmoo dara. Seen coalition boobu noonu yëg nañ lépp, dañ leen bàyyi ci biir, te ci kanam tuuti tuuti lépp dina leer. Dawoo sunu yaram, wax dëgg fa Yàlla. Man moom dama la jàppe benn comédien. Man soo waxee damay ree ba bëgg a dee, génn la sa yeneen waxi démb mu tontu la, parce que damay xam ne que yow soob maan nga, wax dëgg fa Yàlla. Génnal ci li nga nekk.